Daanaka dama naan dafay jékki-jékki rek yeewu ci ay nelaw, parce que tolloon nañ jamono boo xam te ne nii boo seetloo ci doxalin bi président daan amal, dafa mel ni dafa consacré woon léppam daal ci wàllu répression, dal ci kaw nit ñi, force restera à la loi ak yu ni mel. Actuellement, est-ce que nekkul ne dafay soog a jël conscience que ni loolu réer réer la boo xam ne nii daf ko réeroon?
Non, yëg sa bopp rek naagu. Loolu mooy affaire bi. Te xamut, xam nga réew nag, ñi ko war a jiite war nañ koo xam quoi, war nañ leen a fexe ñu xam réew mi ba pare quoi. Parce que bu fekkoon xam na réew mi, du demee ak ñoom nii. Bari nañ jàmm trop. Mais bu ñu sësee sës nañu. Léegi nag bon, comme li nga doon wax, force restera à la loi. Dëggantaan muy loo xam ne force yoon la war a régler. Man pour man loi ñëpp ci war a jaar. Du yow da nga bu yoon doon doxal yoon, bu force doon restera à la loi. Est-ce que suñu ay Covid, askan woo xam ne dañu ne benn feebar moo am, nga tàmbale te gis nga askanu Sénégal dañu may Macky Sall lu ëpp. Man pour man sax loolu moo tax nga commencé teg jàngoro ji, ñu ne nii lay demee, nii lay demee, nangam yi nga teg. Da nga daan gis sax, man maa ngi koy fàttaliku. Doon naa jàngale wolof ci benn application bu ñuy wax Clubhouse. Ay médecin doon ma jël, ma leen jox ay cours wolof, surtout ci yenn kii. Mais bi affaire Covid bi tàmbalee noonu, ñu naan vaccin yeeg nangam la, mais dañu dem ba mere ma. Maanaam dañ ma sax génne seen room bi sax booleetu, parce que tellement ni ko médecin yi jëlee woon ak dënn. Ah, doon bëgg gars yi vacciné wu, doon bëgg campagne bo man mosuma xalaat ne man bon, man nag bokkoon naa ci sax ñi gëmoon Covid bi, doonte gëmu woon lépp. Mais li ma mënta nangu ci àdduna mooy ñuy forcer nit ñi di leen vacciner. Man loolu man laa xam nga, man moom liberté dama ko gëm. Mais pour nga xam ne xoolal doomu sénégalais, mais yow Covid bi jàll, ñu ne la 700 et quelques milliards yi ñu jox, maanaam dañ ko luubal. Benn ministre taxaw fii ki ñu naan moo baax, moo rafet, moo nangam, Moustapha Ba. Daray jub nekku ci, muy taxaw ne 6 milliards rek la. Loolu ku jub dana ko wax. Te pourtant moom lañ naan mooy meilleur ministre des finances.
Luubal dërëm sax bëri na
Dafa waaw dafa nangam ak nangam. Boobu nag bettuñu, waa PDS yi ñoo ko doon commencé di wax. Ay député PDS di ko wax. Bon, loolu nit ñi di ci dem ak moom, mu dem a dem ba xëy di jaay doole. Te gis nga jaay doole mënul am ci peuple bi. Peuple bi rek ngay romb di toroxal nit koo xam ne xamuñ ko, mais nit ñi dañuy taxaw. Dañuy taxaw sax jël part même bu seen mbokk. Dëkk bu mel noonu, bu fekkee dañ ci nekk, soo leen xamoon, doo leen woo fii. Bon, yegg si na fii ku nekk nag te nga woote benn dialogue, parce que dialogue bi da nga ko woote woon contre Sonko. Nit ñi nañ wax loolu bi muy woote dialogue, bu Sonko demoon ci dialogue boobu Bu demoon ci dialogue boobu tamit dañ koy toroxal, du am dara.
Pour isoler Ousmane Sonko.
Dañ naan ko hey, ci biir dialogue bi sax lañ naan ko yaa fa dem ak yaa nangam nangam nii yeggut fii ak
Et pourtant am na ñu doon reprocher Ousmane Sonko dafa waroon dem waxtaan nii, ñëpp waxtaanee nañ ak yu demee noonu.
Ah, déggoo Xalifa sànq. Mu ngi naan nag buñ dof commencé naan dialogue, man lii laa mas a gis pour di wane jàpp na ne moom sax Sonko jamono yi mi ngi te bu Sonko gisee ak Macky Sall ñoom duñ ci dara. Xam nga luy wax ji mooy yow bi ñu taxawee di def defoo yëfu kilifa. Xam nga man boo gisee ku mel ni Alioune Tine dama ko naw. Même malgré lii bi ma déggee mu wax tey sax laa commencé di am gën a commencé am xel mu dal ci ne dana am ay joyante yu am ci fan yi ñu jëm. Mais waa ji, mais moom rek moo Sonko ñoo yàgg a dialogue. Xam nga Sonko ci waxam la Macky Sall jaar waxaat kàddu yu yi mujj yi mu wax maanaam su fekkee ne si les politiques incapable, xaw ma nangam nu mu ko limeeti sax. Ci mënuñoo retrouver wu ci l'essentiel. D'autres forces.
Waaw, dañuy jël pouvoir.
Voilà, d'autres forces yu organisé danañ jël pouvoir bi. Mais loolu mooy li Sonko waxoon 2021. Bi mu génnee noonu ba xale yi ak temps boobu ñu ngi ci fugg bi ak yooyu. Mu ne leen attention, balle à terre. Parce que suñ continuer di def lii, armée mën naa jël réew mi.
Pouvoir.
Te après doo xam lu ciy topp. Vu que yeneen armée yi, mais man li ma jàpp mooy armée sénégalais bu jëloon pouvoir it, day toog délai bi du ko weesu pour organiser ay élections. Man suñu soldats yi moom wóolu naa leen ci yooyu. Mais loolu la Macky Sall la utiliser. Parce que jàpp na ne mënul indi Sonko ci table pour mu toog. Maanaam Sonko bu ko doon def, bu demoon ba koy def, xam nga man nag damaa bokk ci ñi nga xam ne Sonko dafa wane loo xam ne ci réew mi ginnaaw sama bopp, Sonko moo gën a doy ci réew mi. Ku la neex tuddal nag ci côté réew mi rek. Ci réew mi nii. Réew mi ñu seq, Sonko moo ci gën a doy jamono yi. Te pourtant bokkuma partem. Loolu laa ko may. Mais damay wax ne su Sonko demoon bay wax ak wala toog ak Macky Sall, bu boobaa na ci ñëpp dal xel.
Parce que na mu la Covid ba laajoon. Mu ñëw ci waxtaan woowu wax ak moom. Te lam waxoon dànkaafu ne xaalis bi nañ koy def fii, buñ ne rek dañoo yàkkamti wala nangam nangam. Biñ paree lu ci am. Kon bu ñu defoon li Sonko wax, dafa ñëw ak responsabilité. Xam nga Abdoulaye Wade mësta dem di dialogue nag Abdou Diouf. Dugg même ci gouvernement. Lan moo tax Abdoulaye Wade bu daan def loolu kenn du am xel ci moom? Parce que dañu jàpp ne fulla ak fayda ak jom ju mat sëkk ji muy wax ak Abdou Diouf du complot askan wi. Kon ku dem yow sàggane sa bopp ba amoo daraja ji Sonko am. Bu taxawoon tey dem di wax ak Macky Sall, moo xam ca kaso balaa wala meer Moussa la, fu mu nekk day am mandat wu askan bi. Ñun dañ koo doyloo, wóolu ko. Fu mu jaar yoon la. Ci moom rek lay aju. Te si solution Sénégal. Maa ngi déglu Alioune Tine sànq mu koy wax. Mu ne ko li ko Sénégal jaral ba mu dugg biir kaso, Sénégal dana ko jaral pour jàmm am. Mais nag pas jàmm mi naaw féq yi génn ci ay mag tëju.
Teg dil.
Non, waxtaan ba pare ci suba gi réew mi tàkk. Loolu jàmm la. Yow fu ñu naan gëmmal dóor, xippil dóor, nangam nangam, ñu xëy réew mi tàkk. Léegi bu dooy Sonko moom moo doon waxtaane réew mi pour taxaw pour Macky teg mbir yi ci yoon. Mu respecté conditions yëpp, du am problème. Conditions yi nag bokk na ci. Élection moom 25 février day am, incha Allah. Ñun ñu ngi ci campagne. Démb rek ñu ngi doon séddale suñuy spécimen. Xaw ma ku campagne ut, waaye PUR ak Pastef ñu ngi campagne. Kon problème bi ñu dem ba trouver kii fii ba nangam nangam, 5 jours des ci élection yi wala 3 jours. Ñu dem campagne. Te réseaux sociaux yi léegi ñëpp ku xarañ fii lañ koy xamee. Yow laala ñun bañuñu dialogue bi nii buñ taxawoon tey ba, mais liy wax ji rek mooy élection na am à date issue. Le 2 avril Macky Sall ab lay la. Parce que problème bi mooy lii mu fa indi moo ko indil boppam, mooy problème. Te dabu ko weesagut. Beneen bi am nañu conseil constitutionnel. Sept sages yooyu. Te man li ma jàpp mooy li ñu nar a wax. Xam na ne lii dëgg la ñuy wax. Moo tax lii am nii am mu ñëw taxaw di woote ci table négociation. Mais weesuwut. Nañ ko waxtaane, ku sell ki amul benn problème. Sénégal donc ko ñar. Waaye na tegee ci dëgg rek. Te tegee ci dëgg bokk na ci 25 février 2024.
Ñu tenir
élection am ci. Ndax une semaine la ñuy campagne wala 3 jours wala 2 semaines wala 10 jours. Campagne campagne la rek. Ku xarañ ñu xam ne foofu ngay xarañe. Ginnaaw ñoom ñëpp a ci yem. Jamono yi nag damay bëgg a wax gars yi ne ñu ngi ci campagne. Parti bu ci nekk considérel ne ñu ngi ci campagne, parce que décret torsion boobu mu yëkkati keroog wala liy ensemble def projet de loi bañ ko dugalee déjà sax illégal, parce que li ñuy wax clause d'intangibilité ak clause d'éternité daf ko violé, te loolu dañ ko voté woon, maanaam ne dañ ko kaste sànni ko géej. Beneen mu amaat ci leneen. Député Yewwi dem Cour suprême déposé. Loolu day sàndamtal. Maanaam décision bi Macky Sall jëloon, maanaam dafa nekk suspensif léegi, dafay sàndamtalu. Kon léegi fa mu ñëwoon ordre normal bi mu amoon avant Macky Sall la am di doon wax. Loolu la am ba fi ne nii. Moo tax bu ñu kenn fontoo nag ñuy taxaw di wax, am ñu taxaw naan waaw na ñëpp bokk ak wala na gis naa dem keroog bi ñu toogee F24, Baye Boubacar Camara ku ma respecté la. Muy wax naan ay beneen calendrier. Maanaam ku mu yàpp bu fekkee ne da ngay lorñee militant wu APR pour bëgg problème bi demee ba am problème. Léegi waa APR dem voter la ak waa PDS contre Sonko, mais loolu da nga koy wax mu leer, amul benn problème. Politique nangu, mais gis nga xool date bi. Sunub data kenn du ko fi bëtal. Day am ci mbir mi, loolu moom na teel a leer.
D'accord. Alors Demba Thioune, gis nañu actes yi nga xamante ne ni le président de la République mi ngi koy posé. Laataa loolu sax, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko keroog ci biir déclaration bi, di xamle ne il faut que ñu amal ab dialogue boo xamante ne nii dialogue bu inclusive lay doon, dialogue la boo xamante ne nii ñëpp a ciy bokk, ak pas yi nga xam ne nii jot na ko posé ba.